Siwaat nañ seen émission Chifaay, fekk siwaat Serigne Moustapha Diakhaté ngir fas yéene wéyal thème bi nga xam te ne débuté woon nañ ko ak yéen ci ndoxu siti, ngir gën kaa mën a xóotal. Tey nag dañoo fas yéene waxtaanee li ñuy wooyee ndoxu siti ak infertilité féminine, maanaam ndoxu siti ana la moo tax muy fexe ba jigéen du am doom. Kon xam naa Serigne Moustapha Diakhaté, bu ñu doon nuyoo di la ziar pare, ne bàyyi nga nuyu askan bi balaa ngay tàmbali suñu laaj. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Babacar, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, yéen ak équipe bi nga xam ne ànd ngeen ak ñoom, te di leen xaar ci laaj yooyu nga xam ne fas yéene ngeen koo laajaat ci.
Moustapha, fay nañ la, waaye comme que ñu ngi si wàllu ndoxu siti ba léegi, tey nag moom dañoo bëggoon aborder maanaam li naan ndoxu siti ak infertilité féminine, maanaam ndoxu siti an la moo tax muy téye jigéen bu du mën a am doom. Waaye balaa nga dugg foofu, dañoo bëgg nga leeral ñu d'abord ndoxu siti, jigéen ba xam ne am na ko, ana nan lay manifesté woo si yaramam.
Siti ni muy jàppee jigéen mooy dafay gis ne ni muy feeñee ci moom, kawar ga dafay damm, bopp ba di faral di metti, biir ba di faral di yuuxu ndaxte dafa am piccub kajoor bu xiifee wala bu xiiful. Ba tey buy gis mbaax dafay metti, mbaax ma mën naa jege, mbaax ma mën naa sore, mën na gis mbaax tam deret yu bari di génn ci moom, nga xam ne loolu mën na ko def anémie. Ba tey ki jigéen ji nga xam ne dafa amee siti dina gis ni loxo ba bu dee fóot, loxo yi ci boppam dafay faral di xesan wala weye di fet, wala sax weye ci boppam bu ko xoolee yii nii, bu ko xoolee dafay am yoo xam ne dafay ñuul. Ba tey mën na def buy tuur ndox muy zone ba mu ëpp te day am xet, day am xet bu baax a baax. Ba tey tànk ya dafay xar.
Waa kay sëñ Moustapha, jërëjëf, information yi leer na nañ, macha Allah. Léegi kon xam naa dañuy dugg ci laaj bu mujj bi, mooy ana siti la moo tax, nan lay téye jigéen daal, maanaam ba tax du mën a am doom?
Déjà jigéen ji nga xamante ni mbaaxam normalul, réglé wul, kooku pour mu am doom dafay jafe. Te tam jigéen ji mën na amee début fibrome, kooku sax Yàlla mën na ko dimbali mu am benn doom ba ñaar, mais ndoxu siti ba mooy dundal fibrome ba ba nga xamante ni dafay màgg dem ba bët ba fatt butitu njurukaay bi. Kooku foog da ngay naan lu koy seeyal wala ñu opéré ko mu génn. Ba tey jigéen ji nga xamante ni dafa amee siti soos yi mën na ko def lu mel ni picc kajoor, mooy soccat, mooy doon yuuxu biir beeg yooyu. Kooku buy sëy dafay metti, te Alxuraan dafay waa faral di wax ne yaxruju min bayni sulbi wa taraibi. Léegi dafa am liquide boo xam ne dafay nekk ci jigéen ji, boo xam ne mooy ànd ak ku góor ki, te liquide boobu dafay yombal liy génnee ci ku góor ki pour bu demee fi barabu ëmb bi, ëmb ba mën a normal. Loolu bu fekkee ni dafay sëy muy metti, loolu pour mu génn dafay jafe. Ba tey jigéen ji nga xamante ni dafa amee siti, siti soose nga xam ne moo doon faral di tàngal yaram bi, mën naa toog fa ëmb bay sosoo, bàyyi ko ba nga xam ne ëmb bi tàmbali na muy def liggéeyam, nga xam ne dafay dem 3 weer mu dal di lakk lépp, mu dal di avorté. Fa tabaarakallaahu, jigéen ñi daal siti si ni mu leen di def dafa doy waar trop, li muy yàq bari na, moo tax daal ci yeneen laaj dina gën a leer.
Jërëjëf Serigne Moustapha, tontu yi leer na trop, macha Allah. Ko xam naa dañ leen jox dig daje ci beneen émission ba tey ci wàllu ndox siti, ndax thème bi jeexagul. Ko xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak waa askan bi ba jëmmi jamono, incha Allah.
Waaw kay, jërëjëf Babacar, sant nañ leen bu baax. Xam naa di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah, beneen laaj bu ngeen fi indi rek ñu jéem leen toy tontu. Wasalaamaaleykum.